Est-ce que xam na droit? Est-ce que xam na sa doom di problème avec 200 millions ci poche, ñu jàpp ko ba ci tëj ci ay gendarme yoo xam ne dañ ci bëggoon a jël seen wàll?
Bien sûr.
Loolu yëpp responsabilité la. Ah, responsabilité lu rëy la. Boo bëggee dem la Pointe de Barbarie léegi nga ñu baare ko, ñu ne la fii léegi domaine maritime, ñu ne la moom moo ko moom. Ah, dem naa foofu Ndar, bëgg naa fa dem ba Pointe de kii Barbarie. Mais dama ñëw fekk ñu baare ko, dafay bunt def ci cadenas. Kenn mënul jàll. Ah, donc léegi nag suuf yi tamit nañu xool. Am na ñu ne jël nañu xaw ma 8000, 8000, am na ku ñu tëjee 8000, xaw ma la 8000 hectares. Voilà, mais moom tamit na xool est-ce que amul hectares yu nekk ci turam wala ci turu mbokkam. Te loolu yëpp defe naa dañ koy gëstu ba xam ko, ba xam résultat bi la ñu koy convoqué. Ah, parce que dañuy defe naa xam du waruñu caaxaan. On les attend partout. On dit que c'est des dañ leen di accuser de politique, di leen accuser de fayu, di leen accuser de règlement de compte.
Bien sûr.
Defe naa bu ñu respecté seen bopp, waruñu yóbbu kenn yoon. Fekk amuñu ay preuves yoo xam ne c'est intangible, des preuves yoo xam ne c'est formel.
Voilà, c'est clair. Ñu gis ne ba tey Farba mi ngi wéy di desandi prison.
Non, des na. Fàtte nga lu tax mu doon jéemee da génn Sénégal la. Ku xamoon ne xam nga dëgg, yor nga dëgg. Defuloo dara. Lu tax ngay jéem a génn Sénégal? Ñu ne la toogal, xaaral tuuti, ñu génneel la sa dossier.
Dafa bëggoon
Ngay dugg ci avion à gauche à droite, di embarquer à gauche à droite, ñu di la téye. Xam nga loolu rek déjà.
Dafa bëggoon seeti yaayam, dafa feebar. Sa petite sœur loolu la déclaré, Marième Faye Sall.
Mun na la déjà loolu rek mën nañu yóbbu fu bari, fu sori.
C'est un problème. Moom aussi ñu koy cité ci ay affaire, Marième Faye Sall. Fan yii ñu génn cité woon nañu ko ci mbirum
Fii kay moom Man sax cité nañ ma, yëguloo ne cité nañ ma.
Ah bon?
Yàgg la ñaar Babacar Niang léegi enquête naa sax, ñu ne ma dëgg c'était le xaw ma le bras droit de Wally Seck.
Ah bon?
Le bras droit xaw ma chauffeur am wala garde corps am.
Oui.
Y a un certain Babacar Niang bu may dégg ñu ngi cité temps yi sax bu ma tiit. Mais en fin de compte ñu ne ma.
Nga foog ne yow la te fekk du yow.
Garde corps de Wally Seck. Bon, ay xale yu ndaw nii yoo xam ne seen avenir woon seen loxo. Ñu commencé, bon, malheureusement ñun en médecine dañuy wax antécédent, nit boo xamee antécédent mooy li lay topp. Li nga nekkal bi ngay xale mu di la topp.
Bien sûr, ouais.
Am nañ ci problème yu bëri. Papaam tëj nañ ko fi, ñu naan moom la doon jàppale, du moom la doon jàppale. Ay affaire oto yu ñu yu ñu sàcc, am na ci problème.
Bien sûr, ouais.
Ay affaire faux xaalis bi. Faux xaalis bi sax mooy bi ñu doon naan papaam la, du papaam. Bu ñu tëj ko ci. Bon, moom daal yàgg na bëri coow. Te boo gisee ay seen ni xaalis bi di daw nii de telle façon. Parce que loolu rek déjà c'était pas clair. Parce que xaalis am na niveau boo xam ne war nga ci mën a yor en espèce. Mais à partir d'un certain niveau moom,
Y a problème.
Souvent day am problème.
Voilà, xam naa dañu siy ñëw ndax bëggoon naa après ñu ñëw ci, mais comme anticiper nga ko, ñu ñëw ci avant Wally. Ki ñu cité mooy Amadou Sall, nekk doom ci Macky Sall. Ba tey ci rapport bi jukkee ci la CENTIF, 10 milliards la ñu njort ne que am na ci compte bu mu ko jaarale, muy Windrose boobu. Wally aussi ñu koy cité ci mbirum ki nga xam ne moom mooy Amadou Sall.
Kooku waxoon naa, waxtaanoon naa ci bu yàgg depuis bi ñuy jéemee arrêté. Bi ñuy arrêté Farba. Ne laa leen bu fekkee CENTIF moom moo leen accusé, du xaalis boo xam ne Farba moo ko moom. Moom ni mu amee woon xaw ma ay épaule large ak dënn bu rëy. Ragal woon dara.
Ah bon?
Day ñëw ci banquier bi, wala banquier ne ko lii warul dem, banquier bi ne ko non non, y a pas de problème, yow la kii gars yi, y a pas de problème, mu jàll. Naa am na banquier yi ñu convoqué sax. Xaalis boobu ñuy wax 125 milliards, c'était des services que certainement on a rendu à des gens comme ça.
Yenn genre.
Chanteur laa, yor naa xaalis, dama ko bëgg a jàllale. Comme que yow nga naga am dimbali ma mu jàll. Ah, ku mel ni aussi ñu bokk jegeñ présidence bi ba nekk ay doomu président. Ñooñu tam mu ñu leen cité sur ay transfert. Te ñu jegeñoon Farba, te ñu Farba bi moom la njëkk accusé de transfert illégaux. Bon, man dama xamul sax vraiment, xam naa ko xamul gaynde rek moo dul moytu gaynde. Mais ñoom bu ñu xamoon ne dañu xamul woon ne transféré xaalis, c'est interdit. Mais bu contre loolu, seen avion yi ñuy jël di dem à gauche à droite, xaalis boobu mën nañ ko ci dugal mu dem. Mais xam nga tamit en Europe mën na ko dugal xaalis. Certain xaalis, am na xaalis yoo xam ne boo ko yoroon fii tey, doo fanaan sa kër de. Parce que kii ñu wax ne yóbbul na benn sëriñ xaw ma deux valises de 2 milliards. Kooku bu nekkoon Europe tey fekk na mu sonn.
Problème day am.
Donc xam naa loolu tamit la ñu xamoon que c'est plus difficile en Europe de rentrer de l'espèce que moo tax ñu doon jaar ci banques yi. Banques yi nag, banques yi xam naa Farba moom fu mu taxaw, banques yi bu nekk day kontaan. Rien que bu xaalis bi muy am, bu koy dugal, bu koy gérer si sa compte, si sa banque rek, loolu Te loolu du tey di gën a jëm ci yàlla ji tamit kii jóge woon Tchad. Bi mu andee xaalis bu bari, kenn laaju ko woon xaalis bu mu jógee. Ba am na, dégg naa ancien premier ministre ba même bu ci mos am problème. Ah, defe naa carrière am yëpp loolu moo ko entaché. Bi mu nekk premier ministre sax, ñu ne ko: mais yow am nga problème mu xaalisu Tchad boo ko dugaloon. Kii bon, man banquier nag moo dul mooy métier, mooy comme rek ñu andil ma malade, ma ne du ma jël malade. Ah, banquier tam naa bu ñu andilee xaalis bu bari, day wax ne Day wax ne naa jël.
duñ ko mën a jël.
Bon, moo tax côté boobu moom, je pense que gars yi, nit ñi dañoo xamuloon réglementation bi am depuis de kii 11 novembre, 11 septembre. Depuis 11 septembre bi français yi amee attentat boobu. Depuis boobu américains yi, boobu la ñu jéemee xool xaalis bu liquide buy dem. Nañ ko contrôler, xam fu mu jógee ak fu mu
fu mu dem. Ñu bëri jàpp ne que chasse aux sorcières la ñuy def jëmale ko ci ay nit. Tey ndax jàpp nga ne wala sax jàpp nga ne que yoon dafa am lu mu téye ba tax muy cité ñenn ci ay tur, donte convocation amagul jëm ci Wally Seck, mais am na jëm ci ki nga xam ne moom mooy Amadou Sall?
Parce que man cité wu ma leen woon avant yoon di togg seen kaw.
Bien sûr.
Saabu xaalis, saabu xaalis maa ko jëkk a wax de. Saabu xaalis ba ñu ne ma naa woy yow en tant que docteur waroo wax te amuloo preuve.
Révélation de docteur Niang.
Bi ñu demee ci affaire Covid bi, maa leen jëkkoon wax ne médicament yi ñu ngi koy Ah, ñu may téléphone na maa yow ndekete wax nga dëgg.
Bien sûr, effectivement, oui.
Malheureusement kontaanu ma ci buñ ma wax ne wax naa dëgg. Parce que foofu am na institution waroon na teel a jóg.
Effectivement.
Arrêté l'hémorragie, moom la ñuy hémorragie, dara buy tuuru. Xam nga boo gaawulee arrêté rek day andi ay kii. Kooku kenn si ñoom bu ko defoon ñu teel ko arrêté. Ah, ñoom Wally Seck wala ñoom doomu président du Amadou Sall du dem dugg ci loolu.
Amadou Sall.
Mais ñoom nag ils sont nés dans la facilité, xam nga.
Alors
nekk xale bu ndaw am milliard, man mi liggéey 70 ans mënuma xaw ma milliard sax na mu mel.
Ah bon?
Donc ñu juddoo si milliard di fooye ay milliards. Xam nga ñu itam peut-être on va dire bon, entre guillemets, est-ce que mën nañu wax ne ay xale la ñu woon? Dañoo xamul àddina. Mais mooy noonu daal, mais daal dëkk bi def naa xaw, est-ce que am nañu ci nar a des sax?
Doy na waar.
Est-ce que am nañu ci nar a des? Boo nekkee banquier da ngay tax, boo nekkee commerçant, am na jënd boo xam ne bu ñu ko jëndee si yow da ngay tax. Ñuy jaay suuf pareil. Parce que am nañ suuf yu ñuy jaay yoo xam ne prix yi ñu ko jaayee wala te des na sax, est-ce que impôt ñëw na xool jënd yooyu yëpp, est-ce que état bi daana jot wàllam?
Est-ce que jox nañ
Xam nga boo jëndee ay certain terrain, am na plus-value boo xam ne état bi moo ko moom. Est-ce que transaction yooyu yëpp, est-ce que état bi daana ci jox jot encore wàllam? Mais ni ma gisee ñu doon ko def ba dara du leen ci fekk, est-ce que ay plus-value yooyu, ay taxes yi ci waroon jóge ci état bi, est-ce que yooyu xam nañ ko?
Est-ce que mënuñu jàpp ne que dafa am lu leen
Bi passé rek laa doon fay benn ambulance à l'étranger ci xaw ma 7 millions, ñu mu 200 000 lañ ma fay. Banque bi rek 200 000 la jël ci man. Donc gis nga, ce qui veut dire que ñuy joxe ay milliards, ça veut dire que amoon nañu ay frais yu bari yu ñu war a fay, te certainement fayuñ ko. Moo tax affaire bi kii de xaw ma lañ wax day xaw ma ni ko xaw ma montagne russe. Dafa nar a dem di yóbbuwaale ñu bari bu motulee ñu bari dañ leen oto bi dina leen bëkkaale ci yoon bi.
Voilà, am na solo. Tey donte poursuite mi ngi am, enquête yi mi ngi woy di continuer, waaye ndax mën a teg loxo ñi nga xam ne ñoom ñoo la ñuy cité dina yomb? Ndax Amadou Sall maa ngi la koy wax, bien sûr, waaye moom le 7 mai bi la ñu ko convoqué woon, mais ñëw fi. Localisation bi États-Unis la ñu jox.
Il y a deux choses yu ñu wax loo xam ne peut-être mën nañu dimbale ba mu ñibbisi Sénégal. Bu leen fàtte, Amérique dañu changé président. Ah, président boo waxoon ne déjà en Afrique il y a beaucoup de corruption. Jëkkoon ñu saaga sax ci première kii ba premier mandat bi mu jëkkoon am. Léegi mu ñëwaat jëlaat pouvoir. Ba américain yi ne ko yow dañuy juumoon, kaay kaay ji defaraatal ñu dëkk bi. Kooku bu demee wax ne tey en Afrique war nañu gën a surveiller, gën ñu kii. Bu demee ba ñu ne ko kii am na kenn ko.